Alhamdulillah. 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 Ci Faas la nekk, wax ci moom ay melo am yoo xam ne Yàlla nëbbu na ko. Ala ayati xaal, maqaamal xatmiyati nangu nañ ne am na wilaaya wàllu yu ci dugg, waaye daraja ja gën a màgg nag nga xam ne kenn du ca buuxante, kooku boobu la Cheikh Ahmed Tidiane taxaw. Ndax xatmiyatu dañoo wax ne xatmu wilaaya am dafa am ak am wilaaya xaas, wilaaya gi jagoo ak wilaaya gi matale. Wilaaya gi matale moo dalee ci Adama ba ci Isa, yoonam bi muy feeñaat ci xeeti yonantu feeñ nekk ab wàlliyu, moom mooy mottali wilaayatu googu. Wilaayat xaasa nag bi gën a jagoo moo dalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Am na xatmu sax bu ñuy wax boo xam ne dañuy wax ne mooy xatmu ki mujj a juddu. Moo tax borom kashf yi seen kashf yi rëy na lool, ne ki mujj a juddu seen lay juddoo, kooku ba tey xaatim la ci mujj a juddu, xaatim la ci mujj a juddu. La Hakim Tirmisi wax nag ne kenn du ko tontu lu may, kenn du ko mën a tontu lu may xaatim wilayat muhammadiya. Laaj yooyu Ibnu Arabi al-Xaatimi moom tontu na ko, te Cheikh Tidiane moom gaar lu laaj yooyu.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mun naa tegginoog Ibnu Arabi al-Xaatimi ba ñàkk gaarlu laaj yi nga xam ne moom jaaroon na ci. Ñaareel bitim Hakim Tirmisi waxut ne force ki nga xam ne mooy xaatim wilayatu muhammadiya force mu tontu laaj yooyu, daf ne moo ko mën a tontu rek. Te xam nga diwa ko mën a tontu tekkiwut ne ku tontu rek tontu nga laaj yëpp. Bàyyi ne te Ibnu Arabi bu ko tontee mu ngi ko tontoo ci tëbbu Cheikh Ahmed Tidiane. Kon Cheikh Tidiane mooy tontu ba léegi. Bàyyi wax foofu wax ji doy waar, mu ne dama doon toog lu bëri léeg-léeg ma buur pour tontu laaj yooyu, tontu ko Cheikh Ahmed Tidiane. Comme dañoo wax ne xaatim wilaayati moo ko war a tontu, xanaa bu ma ko tontoo te man ma wax ne may taalibeem laa, maanaam ci déggin da ngeen xam ne kon tontu na ko. Mu ne waaye léeg-léeg may tegginoog Cheikh Tidiane, xanaa dafa bañ mu tontu ko ñu ne du Cheikh moom la. Kon loolu mooy xatimiyatu bi nga xam ne Cheikh Tidiane àgg na ci. Mu am maqaamaam bi gën a mag gannaaw loolu, gannaaw weer ci bi mu jotee xatmiyatu ci muharram ca safar, ci tamaaniyata safar, nga xam ne ñu bëri moom la ñuy feetu léegi laylatul katmiyati, ne nga ci la jot maqaama katmiyatoom. Ba tey ci safar boobu ci la juddu. Gisuma ci benn téere tariqa bi mu bind dat boobu, dat bi Cheikh Ahmed Tidiane juddu, lu may ci téere Maalam Sani Kafanka, muy ci ñett ñi njëkk a ñëw ziyaare Baay jugee Nigeria, te taalibe Baay bu nekk ca Gaana ñu doon feetu xat katmiyatu gi, moo ko bind leetar, yónnee ko leetar bu Baay bind ne Cheikh Ahmed Tidiane 13 fan ci weeru safar ci la juddu. Bu dul loolu gisuma ko ci benn téere ci téere tariqa. Maqaamaam katmiyatoom googu nag moo nëbbu lim doon wax ca waajooju nga xam ne dana feeñ ba mat àddina alaxira te kenn du ko xam ci àddina, kenn du ko xam ci alaxira. Wax naa ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti wax na ci xaatimul wilaayati muhammadiya, te moom ci xarn bi Cheikh Tidiane yi dund ci la dund, ndax dafa wax ne xarn boobu ci la borom xaatimul wilaayati muhammadiya di feeñ, te xarn boobu dafa niroog xarnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jëpp ay taalibeem ay jullikat lañ, ay diglekat yu baax lañ, ay terekat lu bon la, melal melokaano yoo xam ne nii melokaano yooyu dañ leen di gis ci taalibe Cheikh Tidiane. Tariqa boobu nekk luñ damaan mëdëdëm, dafa nekk loo xam ne yasri ila qiyaami saati, tëbbam dafay royaat ba fa jamono em. Lii garanté royaat ak tëbb yooyu nag mooy feeñ ak faydu bi nga xam ne moo ciy feeñ. Ci nekk xam na ni ko Cheikh Tidiane waxee,
FM 88.3.
Faydu dana ñëw, taati faydatu ala ashaabi hatta yadxula annaas fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi alfaydatu wannaas fi gaayati ma yakununa min addiqi wa shiddati. Faydu dana ñëw ci samay taalibe ba nit ñi dugg ci tariqa bi ay kuré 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 kuré. Njëkk faydu boobu di ñëw, góor ñu baax jaar nañ ci tariqa bi.
Ay ñi donnu Cheikh Tidiane, donn yonentu bi jaar nañ fi, Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu ak ñeneen ñi ko ooteeg loolu wax nañ ko ba sonn, dafa mel ni ku ne dégg na ko. Gis nañ fi Xaaj Abdullahi mi nga xam ne moo meññ Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne xam naa ne dégg ngeen dara ci waxtaanam, nga xam ne bëgg gi ko bàyyi bëgg tabakkan taxut, mooy ne njureel gi taxut, loolu doy na. Am na taalibe bàyyi bu ñuy wax Muhammad Abdullahi wul Sayid, borom xam-xam la. Ba ko bàyyi joxee mutribu saamiin mu bind, mu jàng ko ci dund Xaaj Abdullahi, dafa dem bind nag xasida bu rafet ci Maam Alaaji. Bi mu ñëwee jàngal ko bàyyi, bàyyi sawar lool, waaye mu ngi koy xamal sawar gi fi mu jugee. Ma ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li anni wajadtuhu min arrijali. Bëgguma ko ngir ne sama baay la. Xam nga mbëggeel googu ñëpp am nañ ko, ku nekk bëgg nga sa baay, te boobu rek bu fi desee doo mën a oo kenn pour mu bëgg ko, ndax ku nekk dafay dem rek bëgg baayam, ndax ku nekk am nga ko. Waaye dama ko bëgg ngir dama koo fekk mu bokk ci góor ñi, góor gu baax gu am ittee ngi noonu, dund ci tariqa bi ba àgg ci darajal xutbaaniya. Ba dégg ngeen yoonam ba mu demee Joosang ne këram rek lay fanaan, bañ koy fommuloo jàppuñ ne mën naa fanaani këram, ba bàyyi jim gay moo yóbbu benn oto boo xam ne boobu rek moo amoon foofa, jëlee ko ci benn xarit tubaabam, mu indi Maam Alaaji, mu ne xaw ma kañ ngeen di gëm suma xutbaaniyatu gi. Bàyyi waxul ne ne baayam xutbu la ngir ne baayam la, ndax am na maam te waxul ne maamam xutbu la. Itte ju rëy ji nga xam ne moo nekkoon ci Maam Alaaji, ak may yu bëri yi, ak sàmm gi, ak fadlu gi, ak jàngale gi, ak ut gi. Xamoon na ne maqaama bi Cheikh Ahmed Tidiane wax borom faydu boobu, xamoon na ne dana ñëw, doon na ñaan Yàlla mu feeñal ko ci njabootam. Nekk na ci xabru Cheikh Ahmed Tidiane di ñaan Yàlla foofa ba Yàlla wan ko bàyyi, mu ngi taxaw ci xabru bi, nekk ci 11 at ci atam yam tollu woon rek, Mu xam ne ñaanam gi nangu na te ci kii la nangoo.
88.3.
Ñooñu jar nañ di fàttaliku. Ma ne borom may yooyu jaar nañ fi, ku mel ni Seydi Hadj Malick jaar na fi, ñi nga dégg ci Mauritanie, Cheikh Amadou Hafiz, Cheikh Mawlud Fall, ñooñu ñëpp jaar nañ fi. Doom yi ñëw bàyyi dem, jamonoy ñëw, jamonoy di dem, mbubu yi soppeeku, melokaane yi di soppeeku, lu ne ñëw. Waaye bàyyi ña ko doon sellu bañ ko selloo sellu jamono yépp. Ku mel ni Ahmad Mahmoud Mouhamadou Kabir dafa taxaw di laaj weer sax, yaa badru wayxaka nabbihna bi anbaai ma qad raayta tudaawi baada adwaai. Ngel la yow weer, waxal ma ci li nga fekkee dara, xam naa ne yow li nga fekkee boo ma ci waxalee tuuti danaa ci mën a xamee, ndax daal xam naa ne Nuux ñëwoon na fi, ñii jaaroon nañ fi, Ibrahima nangam, ñii ñëpp jaar fi, wàllu yi jaar fi, doom yi juddu, bàyyi yi dee, jamono di ñëw, jamono di soppeeku, yëf yi di soppeeku ba agsi ci bàyyi mii. Waaye wa hal raayta ka misli cheikhi fi sifatin am hal raayta lahu ya badru min raay. Ba ngay gis ba léegi ndax mas ngaa gis ku mel ni bàyyi mii ci melokaano wii nag? Bu fekkee masoo koo gis sax, te ñi nga mas a gis am ku ko ci mas a gis, ngeen la wax ma ko, kooku waxal ma ko. Ma ne boobu ba léegi weer a ngi noppi, dafa gàgg, maa ko ci teg, gisu ko. Moom la bàyyi wax ne wazal abdu fanin laysa fihi baqiyatu wa ma huwa illa almustafa lilmunaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Duhul lu may Mustafa, duhul Ahmadu, duhul lu may Ahmadu, duhul lu may ka nekk ci gannaaw wax yi. Ku nekk ci gannaaw wax yi nag kenn mënu ci àgg. Teraanga ak Yàlla la, la waa ji wax tilka almakaarimu laa xirba malabisuha taxbarru xiinan, taxdarru xiinan wa qad taxbarru axyaana. Loolooy teraanga ji. Duhul teraanga ju mel ni kàkkataar wala maqaama gu mel ni kàkkataar. Léeg-léeg mu ne tax ba nga ne ak vert, nga toog rek gis ko mu fënd lool, fënd lool.
Teranga jooju lam commencé foofu la, fa mu commencé rek fa la mujj, comme ni ma ko waxee woon. Yaa saxatil bidayatu saxati nihayatu la bàyyi daan wax. Ma ne faydu boobu Cheikh Tidiane doon wax, nit ñi di ko tudd, di ko wax, di ko wax comme ni ngeen ko déggee. Dégg ngeen ñu bëri, du ma leen tuddaat ndax yéen ñëpp mokkal ngeen, ñëpp a ko xam, du ma tuddaat seen tur yi. Bu faydu bu feeñ dafay fekk nit ñi dañuy nekk ci xat-xat, xat-xat ak jafe-jafe. Waaye xat-xat yi àggoon na ci rey nit, xat-xat yi àggoon na ci rey nit, xat-xati baatin yi àggoon na ci rey nit. Xam nga daa wax ne góor ñi am na ci ñoo xam ne danañ dem ba mat bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne bëgg gis yonent boobu moo leen rey ci góor ñi. Ma ne waaye bàyyi tim bi muy feeñ, nit ñi nekkoon na ci xat-xat boo xam ne àggoon na ci rey nit. Misaal bi ma ci joxe, Muhammad Abdoulaye Wul Seyd bi ma tudd léegi, yaayam Saalihatu la, jigéen ju baax la. Ki ko jur mooy Hamdul Kabir, nga xam ne bokk na ci ñenn ñi jox bàyyi lijaasa litlaaq, moo jur Mouhamad Mahmoud Korsu mi ma doon tudd léegi. Mouhamadul Kabir moomu daf daan ñëw Sénégal ci di ziyaare sëriñ si, di jokkoo ak ñoom, ndax nit xam-xam la, shérif la, ñi koy jox, ñii di ko jox ngir sharaf gi, ñii di ko jox ngir tariqa tijaan bi ñu seq. Cheikh Ahmadou Bamba dem na ba xàmmee ko, ndax ku amoon yaram la, waaye daf daan wax taalibe mi ne al alawi yu samin, alawi bu ponkal bi bu ñëwee ngeen fëgg ma, bu ma nekkee ci xalwa sax na ngeen ma fëgg. Mu ne bu ñëwaan dañ koy fëgg rek ne ko samin, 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 alawi bu am yaram bi ñëw na, Mouhamadul Kabir al Alawi, bàyyi Mouhamad Mahmoud Kors. Kooku kon xamoon nañ ko, mu daan ñëw ci maam Alaaji, di ñëw ci Cheikh Sidi Hadj Malick. Yoonam bi mujj ñëw, wala yoon ci yoonam yi, mu dem seeti Hadj Malick radiyallahu anhu. Bi muy dem ne ko Kawlax laa jëm, taalibe mi njëkkalante jël bagaasam bi. Si Hadj Malick jël bagage bi en ko sëñ Abdou, moom mu tourné xool sëñ Abdou ne sëñ Hadj Malick ne ko xanaa da ngaa bëgg sa doom ji gudd fan? Moo tax wàlli yi dañuy maye. Xanaa da ngaa bëgg sa doom ji gudd fan moo tax nga en ko sama bagage bi? Maanaam yoonam woowu nag ba mu ñëwee Kawlax fekk maam Alaaji génn àddina, mu gisee njaboot gi dellu Mauritanie. Ba mu demee nag muy nettali njabootam gi, maam Alaaji Abdoulaye ay mayam, doomam yi ñu baax lañ, ñu am xam-xam lañ. Doomam ju mag ji am na xam-xam, jeex na ci Cheikh Tidiane, waaye am na doomam ju ndaw joo xam ne bu ñuy wax Ibrahim di fecc majzub la woon, lam yajudi zamanu bi mislihi, lam yajudi zamanu bi mislihi, jamono ma tabe maye ku mel ni kooku. Doomam ji nga xam ne moom la koy nettali, doomam ju jigéen mooy jur Muhammad Abdoulaye wala Sayid. Baayam génn àddina, génn àddina bu gaaw, ci sa bu gudd boo xam ne du ma ko nettali. Fekk moom mu amoon yaakaar ci bëgg a xam Yàlla te baayam rek la ci yaakaaroon. Baayam génn àddina, mu am tiis woowu, tiis woowu bëgg koo rey. Soxna si moo nettali ne yëg na ni rooxam gi di génnee ci ron tànkam yi, mu koy yëg, mu ngi koy gis.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.
Di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba nga xam ne agsi na ci wàllam gémmiñam, xelam dellu ci baayam bi muy nettali doomi Alaaji Abdoulaye jooju ñuy wax Ibrahima, nga xam ne jamono mas ta maye ku mel ni moom, mbëggeeli baay aju ci moom, kooku jamono mas ta maye ku mel ni moom, mën naa am bu ma fi desee ba dajeeg moom dana ma xam loo Yàlla. Mbëggeel googu mu ne moo jañaat roo xam gi mu delluwaat ci yaram yi, mu jug nekk nit kuy dund. Kon jafe-jafe yi nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ko, misaal boobu laa ci joxe. Jafe-jafe bi misaal boobu laa ci joxe, jafe-jafe maanaa boo xam ne demoon na ba àgg ci war a rey nit ngir ñàkk yaakaar. Kooka la ko dundal noonu, dundalaat na ko ba mu àndeek bàyyi, ndax jàpp na ci moom, jëriñu ci moom, bay wax ay bayt ci moom ay 40 at ci gannaaw: madinatun ussisat bi cheikhi tasisa, la shakka anna aliyan baabuha siisa, fi daka maanan daqiqun raiqun xasanun, fadrib laha rijla baagi alxayr wal isa. Kon jafe-jafe boobu laay junj foofu ci fayd bi dana feeñ.
Mu fekk ay jafe-jafe. Xam nga sëriñ bu demoon ba tañ laa ñu nekk sëriñ ba ci kanam rek mu ne daal dëgg-dëgg man damay nax sama bopp, lii du ak sëriñ, il faut ma seetiwaat waaja.
Vous écoutez Baye FM.
Loolu dal na ay sëriñ ci Baay. Loolu moo lay wan dëgg-dëgg jafe-jafe yi nga xam ne ni Cheikh Tidiane tudd na ko. Bam feeñee tim, feeñam dafa ànd ak lañ waxoon ci feeñ ak borom faydu, ndax nit ñi di dugg ci tariqa bi ay kuré kuré, loolu it ku nekk janoon ak moom. Kenn mas ta gis njëkk Baay ku toog benn jotaay tuubal 8000 nit. Ku ko gis na ko wax. Mbooloo mi bëri bam naan ka anna kull alxalqi saara indi huna araniya xayaun wa xajal mal abdu Ibrahima maa lahu yu jël. Jaam bi Ibrahima mooy lan bañ koy màggal màggal gi? Li koy rusloo boobu bañ na rek jaam yi ñàkk a xam ne lii màggaay Yàlla la. Waaye nag moom la nekk ci moom, moom ca boppam loolu fitnaal na ko, ndax moo ne bu ma ko gisoon mu fitnaal ma, te wér nañu ne gis na ko. Walaw annani absartu.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Ci Faas la nekk, wax ci moom ay melo am yoo xam ne Yàlla nëbbu na ko. Ala ayati xaal, maqaamal xatmiyati nangu nañ ne am na wilaaya wàllu yu ci dugg, waaye daraja ja gën a màgg nag nga xam ne kenn du ca buuxante, kooku boobu la Cheikh Ahmed Tidiane taxaw. Ndax xatmiyatu dañoo wax ne xatmu wilaaya am dafa am ak am wilaaya xaas, wilaaya gi jagoo ak wilaaya gi matale. Wilaaya gi matale moo dalee ci Adama ba ci Isa, yoonam bi muy feeñaat ci xeeti yonantu, feeñ nekk ab wàlliyu, moom mooy mottali wilaayatu googu. Wilaayat xaasa nag bi gën a jagoo moo dalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Am na xatmu sax bu ñuy wax boo xam ne dañuy wax ne mooy xatmu ki mujj a juddu. Moo tax borom kashfi yi seen kashfi yi rëy na lool, ñu ne kii mujj a juddu Siin lay juddoo, kooku ba tey xaatim la ci mujj a juddu, xaatim la ci mujj a juddu. La Hakim Tirmuzi wax nag ne kenn du ko tontu lu may, kenn du ko mën a tontu lu may xaatim wilayat muhammadiya. Laaj yooyu Ibnu Arabi al-Xaatimi moom tontu na ko, te Cheikh Tidiane moom gaar lu laaj yooyu. Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mun naa tegginoog Ibnu Arabi al-Xaatimi ba ñàkk gaaru laaj yi nga xam ne moom jaaroon na ci. Ñaareel bitim Hakim Tirmuzi waxut ne force ki nga xam ne mooy xaatim wilayatu muhammadiya force mu tontu laaj yooyu, daf ne moo ko mën a tontu rek. Te xam nga diwa ko mën a tontu tekki ne ku tontu rek tontu nga laaj yëpp. Bàyyi ne te Ibnu Arabi bu ko tontee mu ngi ko tontoo ci tëbbu Cheikh Ahmed Tidiane. Kon Cheikh Tidiane mooy tontu ba léegi. Bàyyi wax foofu wax ji doy waar, mu ne dama doon toog lu bëri, léeg-léeg ma buur pour tontu laaj yooyu, tontu ko Cheikh Ahmed Tidiane. Comme dañoo wax ne xaatim wilaayati moo ko war a tontu, xanaa bu ma ko tontoo te man ma wax ne may taalibeem laa, maanaam ci déggin da ngeen xam ne kon tontu na ko. Mu ne waaye léeg-léeg may tegginoog Cheikh Tidiane, xanaa dafa bañ mu tontu ko ñu ne du Cheikh moom la. Kon loolu mooy xatimiyatu bi nga xam ne Cheikh Tidiane àgg na ci. Mu am maqaamam bi gën a mag gannaaw loolu, gannaaw weer ci bi mu jotee xatmiyatu ci muharram ca safar, ci tamaaniyata safar, nga xam ne ñu bëri moom la ñuy feetu léegi laylatul katmiyati, ne nga ci la jot maqaama katmiyatoom. Ba tey ci safar boobu ci la juddu. Gisuma ci benn téere tariqa bi mu bind dat boobu, dat bi Cheikh Ahmed Tidiane juddu, lu may ci téere Maalam Sani Kafanka, muy ci ñett ñi njëkk a ñëw ziyaare Baay jugee Nigeria, te taalibe Baay bu nekk ca Gaana ñu doon feetu xat katmiyatu gi, moo ko bind leetar yónnee ko leetar bu Baay bind ne Cheikh Ahmed Tidiane 13 fan ci weeru safar ci la juddu. Bu dul loolu gisuma ko ci benn téere ci téere tariqa bi. Maqaamaam katmiyatoom googu nag moo nëbbu lim doon wax ca waajooju nga xam ne dana feeñ ba mat àddina alaxira te kenn du ko xam ci àddina, kenn du ko xam ci alaxira.
Wax naa ne Cheikh Sidi Muxtaar Kunti wax na ci xaatimul wilaayati muhammadiya, te moom ci xarnu bi Cheikh Tidiane yi dund ci la dund, ndax dafa wax ne xarnu boobu ci la borom xaatimul wilaayati muhammadiya di feeñ, te xarnu boobu dafa niroog xarnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jëpp ay taalibeem ay jullikat lañ, ay diglekat yu baax lañ, ay terekat lu bon la, melal melokaano yoo xam ne nii melokaano yooyu dañ leen di gis ci taalibe Cheikh Tidiane. Tariqa boobu nekk luñ damaan mëdëdëm, dafa nekk loo xam ne yasri ila qiyaami saati, tëbbam dafay royaat ba fa jamono em. Lii garanté royaat ak tëbb yooyu nag mooy feeñ ak faydu bi nga xam ne moo ciy feeñ. Ci nekk xam na ni ko Cheikh Tidiane waxee, faydu dana ñëw, taati faydatu ala ashaabi hatta yadxula annaas fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi alfaydatu wannaas fi gaayati ma yakununa min addiqi wa shiddati. Faydu dana ñëw ci samay taalibe ba nit ñi dugg ci tariqa bi ay kuré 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 kuré. Njëkk faydu boobu di ñëw, góor ñu baax jaar nañ ci tariqa bi, ay ñi donnu Cheikh Tidiane, donnu yonentu bi jaar nañ fi, Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu ak ñeneen ñi ko ooteeg loolu wax nañ ko ba sonn, dafa mel ni ku ne dégg na ko. Gis nañ fi Xaaj Abdullahi mi nga xam ne moo meññ Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne xam naa ne dégg ngeen dara ci waxtaanam, nga xam ne bëgg gi ko bàyyi bëgg tabakkan taxut, mooy ne njureel gi taxut, loolu doy na. Am na taalibe bàyyi bu ñuy wax Muhammad Abdullahi wul Sayid, borom xam-xam la, ba ko bàyyi joxee mutribu saamiin mu bind, mu jàng ko ci dundal Xaaj Abdullahi, dafa dem bind nag xasida bu rafet ci Maam Alaaji. Bi mu ñëwee jàngal ko bàyyi, bàyyi sawar lool, waaye mu ngi koy xamal sawar gi fi mu jugee. Ma ahbabtuhu li annahu walidi, ahbabtuhu li anni wajadtuhu min arrijali. Bëgguma ko ngir ne sama baay la. Xam nga mbëggeel googu ñëpp am nañ ko, ku nekk bëgg nga sa baay, te boobu rek bu fi desee doo mën a oo kenn bu mu bëgg ko, ndax ku nekk dafay dem rek bëgg baayam, ndax ku nekk am nga ko.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Waaye dama ko bëgg ngir dama koo fekk mu bokk ci góor ñi, góor gu baax gu am ittee ngi noonu, dund ci tariqa bi ba àgg ci darajal xutbaaniya. Ba dégg ngeen yoonam ba mu demee Joosang ne këram rek lay fanaan, bañ koy fommuloo jàppuñ ne mën naa fanaani këram, ba bàyyi jim ngay moo yóbbu benn oto boo xam ne boobu rek moo amoon foofa, jëlee ko ci benn xarit tubaabam, mu indi Maam Alaaji, mu ne xaw ma kañ ngeen di gëm suma xutbaaniyatu gi. Bàyyi waxul na ne baayam xutbu la ngir ne baayam la, ndax am na maam te waxul ne maamam xutbu la. Itte ju rëy ji nga xam ne moo nekkoon ci Maam Alaaji, ak may yu bëri yi, ak sàmm gi, ak fadlu gi, ak jàngale gi, ak ut gi. Xamoon na ne maqaama bi Cheikh Ahmed Tidiane wax borom faydu boobu, xamoon na ne dana ñëw, doon na ñaan Yàlla mu feeñal ko ci njabootam. Nekk na ci xabru Cheikh Ahmed Tidiane di ñaan Yàlla foofa ba Yàlla wan ko bàyyi, mu ngi taxaw ci xabru bi, nekk ci 11 at ci atam yam tollu woon rek, mu xam ne ñaanam gi nangu na te ci kii la nangoo. Ñooñu jar nañ di fàttaliku. Ma ne borom may yooyu jaar nañ fi, mel ni Seydi Hadj Malick jaar na fi, ñi nga dégg ci Mauritanie Cheikh Amadou Hafiz, Cheikh Mawlud Fall, ñooñu ñëpp jaar nañ fi. Doom yi ñëw bàyyi dem, jamonoy ñëw jamonoy di dem, mbubu yi soppeeku, melokaane yi di soppeeku, lu ne ñëw. Waaye bàyyi ña ko doon sellu bañ ko selloo sellu jamono yépp. Ku mel ni Ahmad Mahmoud Mouhamadou Kabir dafa taxaw di laaj weer sax, yaa badru wayxaka nabbihna bi anbaai ma qad raayta tudaawi baada adwaai. Ngel la yow weer waxal ma ci li nga fekkee dara, xam naa ne yow li nga fekkee boo ma ci waxalee tuuti danaa ci mën a xamee, ndax daal xam naa ne Nuux ñëwoon na fi, ñii jaaroon nañ fi, Ibrahima nangam, ñii ñëpp jaar fi, wàllu yi jaar fi, doom yi juddu, bàyyi dee, jamono di ñëw, jamono di soppeeku.
Yëf yi di soppeeku ba agsi ci baay mii. Waaye wa hal raayta ka misli cheikhi fi sifatin am hal raayta lahu ya badru min raay. Ba ngay gis ba léegi ndax mas ngaa gis ku mel ni baay mii ci melokaano wii nag? Bu fekkee masoo koo gis sax, te ñi nga mas a gis am ku ko ci mas a gis, ngeen la wax ma ko, kooku waxal ma ko. Ma ne boobu ba léegi weer a ngi noppi dafa gàgg, maa ko ci teg, gisu ko. Moom la bàyyi wax ne wazal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa almustafa lilmunaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al aqawili.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Duhul lu may Mustafa, duhul Ahmadu, duhul lu may Ahmadu, duhul lu may ka nekk ci gannaaw wax yi. Ku nekk ci gannaaw wax yi nag kenn mënu ci àgg. Teraanga ak Yàlla la waa ji wax tilkal makaarimu laa xirba malabisuha taxbarru xiinan taxdarru xiinan wa qad taxbarru axyaana. Loolooy teraanga ji. Duhul teraanga gu mel ni kàkkataar wala maqaama gu mel ni kàkkataar. Léeg-léeg mu ne tax ba nga ne ak vert, nga toog rek gis ko mu fënd lool, fënd lool. Teranga jooju lam commencé foofu la, fa mu commencé rek fa la mujj, comme ni ma ko waxee woon. Yaa saxatil bidayatu saxati nihayatu la bàyyi daan wax. Ma ne faydu boobu Cheikh Tidiane doon wax, nit ñi di ko tudd, di ko wax, di ko wax comme ni ngeen ko déggee. Dégg ngeen ñu bëri, du ma leen tuddaat ndax yéen ñëpp mokkal ngeen, ñëpp a ko xam, du ma tuddaat seen tur yi. Bu faydu bu feeñ dafay fekk nit ñi dañuy nekk ci xat-xat, xat-xat ak jafe-jafe. Waaye xat-xat yi àggoon na ci rey nit, xat-xat yi àggoon na ci rey nit, xat-xati baatin yi àggoon na ci rey nit. Xam nga daay wax ne góor ñi am na ci ñoo xam ne danañ dem ba mat bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne bëgg gis yonent boobu moo leen rey ci góor ñi. Ma ne waaye bàyyi tim bi muy feeñ nit ñi nekkoon na ci xat-xat boo xam ne àggoon na ci rey nit. Misaal bi ma ci joxe, Muhammad Abdoulaye Wul Seyd bi ma tudd léegi, yaayam Saalihatu la, jigéen ju baax la. Ki ko jur mooy Hamdul Kabir, nga xam ne bokk na ci ñenn ñi jox bàyyi lijaasa litlaaq. Moo jur Muhammad Mahmoud Kors mi ma doon tudd léegi. Muhammadul Kabir moomu daf daan ñëw Sénégal ci di ziyaare sëriñ si, di jokkoo ak ñoom, ndax nit xam-xam la, shérif la, ñu koy jox, ñii di ko jox ngir sharaf gi, ñii di ko jox ngir tariqa tijaan bi ñu set. Cheikh Ahmadou Bamba dem na ba xàmmee ko, ndax ku amoon yaram la, waaye daf daan wax taalibe mi ne al alawi yu samin, alawi bu ponkal bi bu ñëwee ngeen fëgg ma, bu ma nekkee ci xalwa sax na ngeen ma fëgg. Mu ne bu ñëwaan dañ koy fëgg rek ne ko samin samin samin, alawi bu am bu am yaram bi ñëw na, Muhammadul Kabir al alawi, bàyyi Mouhamad Mahmoud Kors. Kooku kon xamoon nañ ko. Mu daan ñëw ci maam Alaaji, di ñëw ci Cheikh Sidi Hadj Malick. Yoonam bi mujj ñëw, wala yoon ci yoonam yi, mu dem seeti Hadj Malick radiyallahu anhu. Bi muy dem ne ko Kawlax laa jëm, taalibe mi njëkkalante jël bagaasam bi. Si Hadj Malick jël bagage bi en ko sëñ Abdou, moom mu tourné xool sëñ Abdou ne sëñ Hadj Malick ne ko xanaa da ngaa bëgg sa doom ji gudd fan?
8.3.
Moo tax wàlli yi dañuy maye. Xanaa da ngaa bëgg sa doom ji gudd fan moo tax nga en ko sama bagage bi? Maanaam yoonam woowu nag ba mu ñëwee Kawlax fekk maam Alaaji génn àddina, mu gisee njaboot gi dellu Mauritanie. Ba mu demee nag muy nettali njabootam gi, maam Alaaji Abdoulaye ay mayam, doomam yi ñu baax lañ, ñu am xam-xam lañ. Doomam ju mag ji am na xam-xam, jeex na ci Cheikh Tidiane, waaye am na doomam ju ndaw joo xam ne bu ñuy wax Ibrahim di fecc majzub la woon, lam yajudi zamanu bi mislihi, lam yajudi zamanu bi mislihi, jamono mas tattabe maye ku mel ni kooku. Doomam ji nga xam ne moom la koy nettali, doomam ju jigéen mooy jur Muhammad Abdoulaye wala Sayid. Bàyyam génn àddina, génn àddina bu gaaw, sa bu gudd boo xam ne dama ko nettali. Fekk moom mu amoon yaakaar ci bëgg a xam Yàlla te baayam rek la ci yaakaaroon. Baayam génn àddina, mu am tiis woowu, tiis woowu bëgg koo rey. Soxna si moo nettali ne yëg na ni rooxam gi di génnee ci ron tànkam yi, mu koy yëg, mu ngi koy gis di dem di dem di dem di dem di dem ba nga xam ne agsi na ci wàllam gémmiñam.
Dellu ci baayam bi muy nettali doomi Alaaji Abdoulaye jooju ñuy wax Ibrahima, nga xam ne jamono mas ta maye ku mel ni moom, mbëggeeli baay aju ci moom, kooku jamono mas ta maye ku mel ni moom, mën naa am bu ma fi desee ba dajeeg moom dana ma xam loo Yàlla. Mbëggeel googu mu ne moo jañaat rooxam gi mu delluwaat ci yaram yi, mu jug nekk nit kuy dund. Kon jafe-jafe yi nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ko, misaal boobu laa ci joxe. Jafe-jafe bi misaal boobu laa ci joxe, jafe-jafe maanaa boo xam ne demoon na ba àgg ci war a rey nit ngir ñàkk yaakaar. Kooka la ko dundal noonu, dundalaat na ko ba mu àndeek bàyyi, ndax jàpp na ci moom, jëriñu ci moom, bay wax ay bayt ci moom ay 40 at ci gannaaw: madinatun ussisat bi cheikhi tasisa, la shakka anna aliyan baabuha siisa, fi daka maanan daqiqun raiqun xasanun, fadrib laha rijla baagi alxayr wal isa. Kon jafe-jafe boobu laay junj foofu ci fayd bi dana feeñ, mu fekk ay jafe-jafe. Xam nga sëriñ bu demoon ba tañ laa ñu nekk sëriñ ba ci kanam rek mu ne daal dëgg-dëgg man damay nax sama bopp, lii du ak sëriñ, il faut ma seeti at waaja. Loolu dal na ay sëriñ ci baay.
Yéen a ngi déglu
Loolu moo lay wan dëgg-dëgg Jafe-jafe yi nga xam ne ni Cheikh Tidiane tudd na ko.
point 3.
Bam feeñee tim, feeñam dafa ànd ak lañ waxoon ci feeñ ak borom faydu, ndax nit ñi di dugg ci tariqa bi ay kuré kuré, loolu it ku nekk janoon ak moom. Kenn mas sa gis njëkk bàyyi ku toog benn jotaay tuubal 8000 nit. Ku ko gis na ko wax. Mbooloo mi bëri bam naan ka anna kull alxalqi saara indi huna araniya xayaun wa xajal mal abdu Ibrahima maa lahu yu jël. Jaam bi Ibrahima mooy lan bañ koy màggal màggal gi? Li koy rusloo boobu bañ na rek jaam yi ñàkk a xam ne lii màggaay Yàlla la. Waaye nag moom la nekk ci moom, moom ca boppam loolu fitnaal na ko, ndax moo ne bu ma ko gisoon mu fitnaal ma, te wér nañu ne gis na ko. Walaw annani absartu ma qad tadammanat min alxusni zaati laftatantu bi manzari, wa hada mizaxun fa huwa jiddun, fa man lana bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazhari. Bàyyi ne sama jëmm ji zaatu nag la wax. Zaatu nag xam naa am na ci gaa yi ñoo xam ne ñoom ñoo ko xam fii. Zaati la wax, bu ma gisoon lam làmboo, mu ne kon daal sama feeñuwaay bii dana ma fitnaal, daana ko danaa ko bëgg bëgg gu ma fitnaal. Waaye moom xam nañ ne moom gis na. Mu ne wax ji kat kaf la waaye dëgg la. Fu may jëlee ay waxambaane ay dëgg fitiyaanu sidqin yoo xam ne dañuy sujjootal suma feeñuwaay bi, nga loolu lu fa rëy. Cheikhaane ne ko waaw, lu ñuy sujjootal mazhar yi la ñuy wax wala muzhir yi, ki feeñal su feeñuwaay bi wala feeñuwaay bi? Mu ne ko muzhir yi mooy maqaamu saaxi, mazhar yi nag maqaamul faani la. Faani gi nga xam ne dégg na li bàyyi di wax ne kafaaniya fi seyri al anaa wa qaadani ila zaati laa najdun ara wa xadiidu. Ki dégg ne yenent bi daf maa fegal ci sama dox jëm ci Yàlla bépp coono, ommat ma jëm ci jëmmu ja, kon jëmmu jooja lay wax. Ila zaati laa najdun ara wa xadiidu. Mu ne xur gàllankooruma, ay montagne it gàllankooruma.
Yéen a ngi déglu Baye 88
Nga xam ne kon melokaana yi tegu ca jëmmu jooja moom la tuddee xur ak montagne. Loolu nag képp koo gis rek war nga koo bëgg, war nga ko topp, ndax boo ko bëggee Yàlla dëgg nga bëgg. Dégg naa benn ban Seydi Ali daane sëriñ bi moom ko bëgg Yàlla dëgg nga bëgg, Yàlla dëgg nga bëgg. Kon dañuy sant Yàlla ci loolu.
Ña ko topp bañ ko toppee, topp gi rek emuñ ci, du ne dañoo toog rek ne topp nañ ko em foofu, waaye bañ ko toppee dafa taxwil seen dund moo soppeeku, seen dund lépp a soppeeku, seen dund lépp a soppeeku. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, di julli, di oor, ormal jaami Yàlla yi, bëgg nit ñëpp. Doo bëgg lu may li nga xam ne moo dëppoog li Yàlla ak yonent bi bëgg. Te loolu xamul arab, xamul ajam, ndax ca Gaana la doon waxee ne sarat xumaya xamratil wilaya fi tilika al ajami bil inaya. Da nga teg sàngaraak wilayatu, sàngara soosu pays ba lay wax, du sàngara si ñi nga xam ne ñi koy naan dañuy jàng. Sukaara bila ismin wa gawlin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira. Ñooy mandi te amuñ ca bàkkaat, ndax mandeewuñ sàngara, ñàkk seen bopp lañ mandee. Wa faydatu tijaani qad tadafaqat bi yande wal anwaaru qad tafattaqat wa xadaratul qudsi qad tuxuqiqat wa tilika al ajaamu qad tafawaqat. Bañ duggee ci faydu bi loolu la def ci ñoom. Mu ne faydu tijaani bi babb na ci yande, leer yi jolli, pays Yàlla bi jege. Jaam bi nag mooy mel ak mooy mel nuy jegeel pays wëlis meloom, wëlis beneen melo mooy jegeel pays, waaye Yàlla gën te jege pays ci pays. Kon ba fay du ñëwee gis nañ jaam yi dugg ci tariqa bi lu bari, comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane méngale woon. Waaye gis nañ tim ñi amee melokaano ku xam Yàlla, Yàlla koo xam da nga ko bëgg. Bàyyi na nag xol bu wéree du neex lu dara lu may maarifatullahi ak zikrullahi. Xol bu wéree du neex lu dara lu may bëgg Yàlla ak xam Yàlla ak tudd Yàlla.
Yéen a ngi déglu Baye
Leneen lu muy neexlu rek feebar la, comme ni nga gisee nit ki di feebar bay muut suuf. Moo tax ñoom ba xel yi xol yi wéree bëgg nañ Yàlla, jublu nañ ci Yàlla. Te moom Baay xol yi rek ko tax a jóg, ndax moo wax ne law udina li fi tasarrufi la rafatu himmati ani tasarrufi illa fi lqulubi. Taalibi bu mu leetar ne ko man suma liggéey mooy defar benn benn yi mel ni yow, nga xam ne buñ baaxee ñu bëri baaxee ci ñoom. Bu ma Yàlla joxoon ndigal ci soppandiku, te Yàlla jox na ko ndigal, qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Kon Yàlla jox na ko ndigal, waaye ndigalam bi jugut ci pour soppandiku ci dara lu may ewenal xol yi. Xol yi bu ñu ewenee danañ attan mbootam Yàlla, te loolu rek moom mooy liggéeyam. Loolu nag nga am ci lu bëree bëri. Kuy wax naa wa inni aarifu al ana zuha ashrati malayin i'tanaqu hadihi tariqa biwasitatina wa adadan awfara minhum kanu qabla ittisalihim bina masihiyina wa abadati al awsan wa adadan awfara minhum wasalu ila Allahi bishuhudi wal iyaani la bidalili wal buhtan. Wa kaanni bicheikh Tijani wa qad anshada qad rashahuka li amrin law fatinta lahu farba bi nafsika an tarha ma al. Bàyyi na xam naa lu ëpp 10 million yoo xam ne ci sama buntu lañ jëlee tariqa bi, loolu yàgg na de. Xam naa lim bu ëpp ñooñu ñoo xam ne ci sama yoon lañ duggee ci lislaam. Mahmoud Moussa waxkat la woon, benn leetar bu bàyyi bindoon juróom ci muqaddamam yi njëkk yi dina wax ne defal naa leen lu ma mas a defal kenn. Mahmoud ne ma bàyyi yàgg naa def, ndax ñun liñ xam ci aada mooy ñii la njëkk a ànd ak mu naan leen defal naa leen lu ma mas a defal kenn, ñu xam ne kon yàgg naa def. Waaye ay millions moo tax am na ci lu nit ñi xam, am na ci lu nit ñi xam. Am na lim bu ëpp ñooñu ñoo xam ne àgg nañ ci Yàlla ci janoo ak ja. Du dégg dégg rek ne Yàlla kenn la, nga ne Yàlla kenn la. Waxuma boobu mu ne ngi mel ni mu ne maa ngi dégg Cheikh Tidiane mu naan ma yow lañ tànn, yaay kiñ tànn ngir yëf yi, yaay kiñ tànn ngir yëf yi. Ma ne feeñ na ci seen jëf, na ko bàyyi waxee sant Yàlla ak xamle bëgg jëriñu ñëw, ndax ñoom duñu wax lu may ca ndigal.
Loolu moo tax ñu wax ko. Ñeneen ñi ko xam tim seede nañ ko, seede ko ci ay nitam. Ba fa faa doon wax ci xasidaam boobu, huwa alfaydu laa yaxfa ala man tabassara wa man shaa yaatihi wa man shaa ankara wa xassa bihi llahu madinata kawlaxa fa kanat lahu duna almadaini madhara huwa alfaydatu aluzma fala mutaqaddimun yaxuumu xawaalayhi wala mutaaxir. Mooy faydu mag bi ñu doon wax, amut bu ko jiitu wala buy ñëw nag ci gannaawam. Loolu keneen a ko wax, koo xam ne dafa seede lam doon dégg ak lam doon fuglu, ba mu ko gisee moo seede loolu. Mu wax nag ne mata jitahum yawman wa tulmim bi daarihim tara al amra min shamsi zahirati azhara tara fityatan sakra bi dikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara wa asgaruhum fiha yuzaximu akbara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara. Boo leen dikkalee, boo demee ba foofa ci markazil fayd, li annaha mazhar fayd alxaatimi fiha rijalun zawquhum kal xaatimi bi bàyyi di wax. Te léegi am ñu yar nit ñi ci wan leen sax ne Medina dara ne wu am na de. Ñu yar nit ñi pour wan leen ne Medina yëfee newu fa, te ñoom taalibe bàyyi lañ. Te nag benn stratégie rek lañ am ci loolu, parce que ñi ngi nax nit ñi, dañuy nax nit ñi te ragal nañ nit ñi dem fu ñu leen di eeyee. Waaye nag kuñ nax yow la neex. Man damay wax ne taalibe Baay buñ nax yow la neex, ndax sëriñ boo xam ne mën ngaa am 100 bande yoo xam ne mooy wax ngay déglu direct, nga déglu maaxi mu wax benn bande, mën nga cee comparer ndax xam ndax lii kii nii mooy wax nii rek wala affaire bi ci la bokk. Ndax benn waxtu am na ñum doy, am na ñu am xel ba buñ la dégloo nga wax benn waxtu ñu xam yaay kan ak foo jëm. Waaye bàyyi muy sëriñ boo xam ne taalibe mën naa am 100 bande di déglu muy wax direct, nga ñëw benn waaye bugg laa nax, te moom mu ne la ku Yàlla tànn ba jox la diine ji mel ni diine l'islam, warloo bokk boole sa bopp ci dof yi nga xam ne ku jóg tourné nax, war ngaa buuxante ci sa ittey bopp ba am cër. Dégg nga, ma ne Medina googu lay wax ne boo fa ñëwee taral amra min shamsi zahira ci azhara, da nga gis la may wax ci faydu bi moo gën a bit jant. Tara fityatan sakra bi zikri ilahina wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara. Da nga gis ay ndaw yoo xam ne dañoo màndi ci tudd seen borom, koo ci gis nag mu ngi jaayu ca tudd ga, te taxul mu wax ne mu ngay fecc nag, bàyyi feccut fecc loolu. Ndax ñu bari dañ lay wax ne ma feccal bàyyi, man nag defe naa ne bu ma lay jox li ma wér ne bëgg nga ko, loolu laa lay jox. Te ñu bari dañ koo bugg a firee nag ci ay bay ci bàyyi. Bàyyi mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, uhassinu shi'ran fi madixika sayyidi wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqsa. Yonent bi maay rafetal ay tagg ci yow, waaye bu ma nekkoon waxambaane bu mën a fecc sax danaa fecc pour wane ne bëgg naa la.
Point 3.
Loolu tegtalewut fecc, lugatul mahabba la, dafay waxee ci làmmiñu mbëggeel. Ndax olof bi sax da nga dégg mu wax ne fi ma toog nii maa ngi fecc, maanaam damaa kontaan rek la bëgg a wax. Bàyyi wax yonent bi bu ma demoon ba mënuma laa tagg, usawidu awraqan li xubbika ulinu, bu ma demee ba mënuma laa tagg danaa jël ay kayit rek jaar fii rek ñuulal fii, jaar fii, jaar fee rek. Xanaa mu mel ni li gars yi wax daadaa ci littérature, ne daadaa da ngay def nii rek, benn waay bu kii rek ñëw dessin loo xam ne xoolu ko sax, am chance ba bugg a dee, ñu jël fi mu doon wicc ci xalimbaam gi ne sax dessin na lu mu yëgut. Bàyyi ne yonentu bëgg naa la bëgg koo xam ne faw ma tagg la, bu ma demoon ba mënuma ko nag danaa jël big rek di ñuulal. Est-ce que gis nga ko mu jël big di ñuulal? Dafay tagg yonent bi. Léeg-léeg mu am xaal yoo xam ne du xaal yi tagg. Kon bu ma mënoon a fecc ma fecc, tekkiwut ne dafa bëgg a fecc. Keneen di la wax ne bàyyi wax ne man de bu ma gisoon suuf si yonent bi doon dëgg danaa fecc. Yow ba daali turaabi aqdaami Taaha laqastu dahra duna ma imlaali. Waaye ana ñu doon ànd ak moom di aji? Oustaz Barham Diop, ñaata yoon nga ànd ak bàyyi ngeen dem Medina Munawara? Ndax mas naa pooj. Ñi ko xam duñ ñemee yëngatu ci kanamam. Am na mag ñu daan dugg néeg bàyyi génn duñ xam lu mu sol. Loo koy foo koy feccale? Bala ngaa fecc fekk yow nekkatoo fa, koo fa ku fa nekkul nag ku manqué la, ku manqué jox nañ la ngànt. Def yaramu neen. Xam nga uñu sutura la.
Am na koo koy gisee léegi doo ko wax dara. Démb dañoo jógee ci benn waxtaan, benn mag ñëw ne ma kontaan naa kontaan boo xam ne dama doon yuuxu, waaye ma gis ne yuuxu ayib la ci man. Loolu mooy wax ji. Moo tax bu ñu la waxee ne Baye moo wax ne wa in raqasa sakraanu aw taara munshidan fa dalika min wajdin taqaddasa min lubsi, ku mandi bu feccee wala mu yuuxu, kooku kay mbëggeel la goo xam ne nii amul benn jaxase, maanaam jox nañ ko ngant la bu la wax. Waaye est-ce que kooku mooy ki bàyyi di ut? Ki ñu jox ngant, est-ce que mooy ki bàyyi di ut? Wala ki ñu gërëm lim nekk? Ki ñu jox ngant mooy ki nga xam ne mënu ko, wala sàgganee na ko, ñu gis ne ku sàggan la, ñu jox ko ngant. Duur ki muy ut, ki muy ut kan la? Mooy koo xam ne laa yamnaahu jazbuhu an farqihi wala farquhu an jazbihi, jazbam du ko teree fasale, fasalem du ko teree jazbu. Kii wax ne wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Wa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i. Gannaaw jeex ci Yàlla desaat, dama sippi nag sama xayma ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci aalamul baqaa, nekk ci sharia bi di ko def comme niñ ko war a defee. Gannaaw bu ma xamee yonentu, delsiyaat ci moom ci melo boobu, kenn du ma gis may gestoo jëm ci lu wàññeeku. Kon nañ firi bayt yi li muy firi. Te moo wax feneen ne tanawartu asraar tajalli bi xaybihi walastu ka sakraanin tagarrada aw raqas. Moo ne maag sentu mbooti tajalliyaati Yàlla yi ci peeb xaybu, te melu ma ni kooku màndi xamul li muy wax wala muy fecc. Kon sëriñ ba moom loolu la wax. Ma am benn leetar boo xam ne mu ngi ciy wax ne ida jalastum lissamaai fa ataw kulliyatakum wastaghriqu fima yaridu ala xaatirikum la raqsa ma yaridu ala xaatirikum la raqsa wala tabassuma wala nadara fi lwujuhi illa ida hajama alxaalu wa ma yaqau min ashaabi alaxwaali galabatan la yaqdaxu fi ladabi. Bu ngeen toogee mu ne di déglu wëy yi sàmmaaw yi, na ngeen ci lab lab ci waaridaat yi nga xam ne mooy ñëw ci seen pay fecc bokku
ci mu ne muñ sax bokku ci xoolal wa bokku
ci lu may kay lu la dal fekk sa xaal moo la not. Li nga xam ne nag mu ne mooy dar bolom xaal yi daf leen a not dal leen, loolu ñàkk teggin nekku ci. Kon kooku rek lañ jox ngànt. Kon xam nañ ba fayda feeñee nan la mel, nan la def ci nit ñi, nan la leen ommatee yóbbu leen ci xam-xam, nan la leen ommatee yóbbu leen ci njub, nan la leen ommatee yóbbu leen ci leer. Bàyyi na gariqu nuuri lam yaku bil imaami fa kayfa bi man tagarraqa fi zalaami. Te ki nga xam ne ci leer ak mandi la lab sax, kooku duhut ilimaan ca moom, rawatina nag koo xam ne fay wax ne fay fanaawut fanaawut fen, ndax du sax bu saxee pexe la wala rekkeeku. Bàyyi ko wax, du sax bu saxee pexe la wala rekkeeku. Kon
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.
Xam nañ faydu boobu bu mu feeñee lu mu def ci nit ñi, ba borom sante ko Yàlla salaaxu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bi taaha xabibillahi fawzan ala fawzi. Mu ne sell ak samay taalibe, ku am basiratu rek da nga ko gis. Loolu nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee, muy texe ci kaw texe. Wax feneen ne walam ara fi sharqi albilaadi wa garbiha umuman nadiran li ahbaabi umuman wala xiixi. Gisuma ci penku jant ak sowu jant ay ndend Ndenday sama taalibe te dem na fu nekk, te fépp fu mu doon dem lu baax rek lay xeeñtu, fu mu am mu ommat ko indi, fu mu xaj mu def ko fa. Asiixu ila kulli lbilaadi laallani ara amali fi llahi wa huwa kabiru. Bàyyi na maa tukki ci dëkk yépp, may dem fu nekk, may tukki fu nekk ngir rek bëgg a gis sama bëgg-bëgg ci Yàlla. Mooy jaam bu bëgg a baax rek mu fexe ba nga baax romb la dem. Ba mu jugee Pakistan, waxtaan ba mu def foofu di wax nu mu éemoo ci Pakistan, wax na ne def naa fa 13 xutba, bi ko 14eel dañ maa oo, ma gis ne ña fa ëpp ay ndaw lañ, ma jox Barham Diop mu waxtaan ak ñoom, ndax ndaw moo gën a mën a jeexital ci ndaw. Foofa ci waxtaan woowu bàyyi cey wax ne sëriñ ak taalibe ñu bëri dañ koy melal, waaye man dama koy joxe misaal mu gàtt. Mu ne mooy lan? Mooy ku mën a féey nga ñëw ci moom ne ko jàngal ma féey. Mu ne nu mu war a def mooy sumeeku ne la nga sumeeku, mu téye ci sa loxo jàngal la ba nga man, te boo mënee bu mu la téyee. Seetal baat boobu, jàngal la ba nga man. Xam nga ñu bëri mën nañ laa jàngal ba nga man, waaye boo mënee waaw. Te sax
buñ la jàngalee tim day nëbbu jugli xam ne waa ji
nëbboon na ko di xaar mbër mi dékk ko bés mu gañe ko foofa. Waaye sëriñ bi moom xam na ne bu la defaree ba pare loo def rek mu ngi ci misaanam. Li imaamu Chazili li Busayri taggee sëriñam imaamu Chazili, wal maru fi misanihi atbaahu faqdur idan qadra nabiyi Muhammadin. Jàngal ko ba man, te boo mënee bu mu la téye. Moo tax ku bëgg daf maanaam li neex ci bàyyi bëri na lool, waaye jaani boobu tim neex na lool. Jaani boobu neex la lool, jox nit lu nekk te laajoo ko tus, bu mu tax nag mu ne tus waruma, bu mu tax mu ne tus waruma. Ñii bañ may wax waxtaan bi dañ ñëw ñu ne ma wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaami nujaba. Parce que am ñu ne bu fekkee loolu du mawdu, ma ne kon yéen ci faydu ngeen bëgg a waxtaan.
88.
Mu mel ni bayti boobu moo dala daal ko nee na maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaami nujaba. Kañ la bàyyi waxoon bayti boobu? Yàgg na lool. Raxla Konaakiri kañ la? 47 ba léegi. Xanaa ñii xaar bayti boobu pour jàpp ne ci bayti boobu la ñuy dooyee faydu bi, xanaa dañoo jàpp ne ba bàyyi jugee ci rexla boobu rek defatul benn ajab. Te boobu ba léegi lii feeñ yëpp ajab la. Xale yi jeex ci Yàlla ajab la. Ñi xam ne dara newu fi lu may Yàlla dëppaat dellu ci yoon wi moom seen bakkan yi jaar ci yoon yonent sallallahu alayhi wasallam ajab la. Jàngal nit ñi bañ bëgg Yàlla bëgg yonent bi ajab la. Fexe bañ doon nit ajab la. Fexe bañ bëgg nit ñi ajab la. Fexe bañ nekk ay liggéeykat ajab la. Fexe bañ jeex ba pare te terewul ñiy dox comme nit ñi, ñi ngi ci bureau yi, ñi ngi ci lépp. Boo seetoon mbooloo mi ku nekk loolu ajab la. Mbooloo mi ko topp dégguñ làkkam, daan toog guddi ba bët set dégguñ li muy wax. Ñu jógee Mauritanie am xam-xam jàng lool, dem ba waaw gi bàyyi di wax rek, waaw googu def nañ ko waari di zikr di ko dugal ci ndax bàyyi ko daan wax rek. Loolu du ajab la, ajab la. Nim soppee taarix ajab la.
Vous écoutez Baye FM
Lay feeñ boobu ba léegi yooyu yëpp ci faydu bi la bokk.
Baye FM
Jumaa am jëlee sax benn saoudien mas naa ñëw foofu nekk gani imaam, may ànd ak moom ñuy dox ci yoon jumaa ji, ma koy wax ci bàyyi, mu ne ma masuma koo dégg, waaye jumaa ji nga ma wax ne moo ko tabax, xamee naa ci ne lim indi lislaam amut fu mu am. Loolu mooy lim gis rek noonu, mooy lim gis noonu rek. Tabeem gim tabe ajab la. Ngay xaccoo loolu nag te yaay kooka. Moo tax beneen yoon da ngeen gis kéemtaan ci faydo bile aji mottali wilayatul muhammadiya muy Cheikh Tidiane. Loolu la bayti bi firi, tekkiwul ne maanaam faydu bi ñëw na, beneen faydoo ngi ñëw boo xam ne waajaa ko moom. Bàyyi lay feeñ ci faydu bi fii Ba ba ñuy walee bufta bi ci faydu bi la, ndax moo wax ne wa bi yurfau aljawru alazimu fala yura siwa alilmi wa diinu alxanifu yuzayyanu fa yumsi rijalullahi fi zilli raxatin bi izzin wa tamjidin wa bilxaqi aclanu yakunu zimaamu alalamina jamiihim bi aydi rijalin bil ulumi tamakkanu.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Daañ dem ba noseg àddina nekk ci loxoy góor ñoo xam ne ñu am tamakkun lañ, ñu am maîtrise lañ ci xam-xam. Mu ne fa yaati masixun wa rijalu rijalu bi diini al imam al hashimi yi tadayyanu. Dem ba masix ñëw, foofa bàyyi ngi tudd ba léegi fayda bi. Hunalika amma al faydu la shakka lan tara siwa aarifin billahi wa shar'u mutqanu. Foofu la faydu bi matalee. Waxul ne foofu la faydu bi feeñee, feeñ ga moom feeñ na, matale gi lay wax, la des matale la, lay kéemtaan yépp ci matak faydu bi la. Kon faydu moom faydu rek la. Amaa nag li nit ñi wax léeg-léeg ci arab, wax faydu fekk may nga ci jublu. Seydi Ali bindal na xaraka leetar ne ko zaadahu llahu faydan dahran, mooy may rek. Mauritanie sax muqaddam bu am ay taalibe yu am fatxu bees dañ naan diw am na faydu, waaye jubluwuñ ci ne faydu bi Cheikh Ahmed Tidiane wax diw moo ko am fi mu ne. Am na may rek bu bees, nit ñaa ngi àgg ci Yàlla, loolu la. Te loolu yëpp ci baax ak faydu bi la. Moo tax beneen faydu bu ñuy wax, bu ñuy xaar, ku koy xaar. Kon nag bàyyi wax ne maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne la ma ciy ñaan mooy ki contour faydu bi réccu, réccu contour bi. Réccu gi nag jubluwu ci sax mu alaku, mooy mu dem rek ba xam ne man kat nekk yéex naa dugg mu dugg. Ndax moo wax ne ara zamanan yaati fi lmustaqbali wa ka annahu bi manzilati almaadi indi man lam yadxul tariqakum yadxulha wa yandam. Bàyyi na maa gis jamono ji ñëw ci li jublu si, daf maa leer nag ba mel ni lu ñëwoon ba dem. Seen yoon wii ku ci duggul rek da nga ko rëcc. Xanaa loolu lay ñaanal koo xam ne mu ngi bañ faydu bi, na bokk ci ñooña ne man kat yéex naa cee dugg, mu dugg ci ànd ak rëccu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ sax ba te bi may ñëw dëgg-dëgg am na sax ay kayit yu ma bindoon kii waaye dem ba gis ne mën naa am toog fii di làkk arab te ñu nekk arab yi nekkuñ fi, arab yi nekkuñ fi. Loolu mel ni kii la sedd adalaat la ñi. Moo tax la ma bindoon xooluma ko, dama wax li nga xam ne ni jàpp naa ne mun naa jëriñ lu ci luñ ci war a mottali. Sang yaa ngi fii, saadatu yaa ngi fii, ñi mottali ko nit ñi jëriñu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu, xool jëm ci ñun bëtëb yërmandeem ak bëtëb ngërmandeem. Ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ni ñoo def lii, Yàlla xool jëm ci ñëpp bëtëb yërmandeem, bëtëb ngërmandeem, di ñaan Yàlla ngërmandeeg Baay nekk ci, ndax bu ci ngërmandeem nekkee rek li ci des moom kullu ma fawqa turaabi turaabu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tatmisna biha Allah fi haqiqati hadrati haqq al-miqdar al-azim al-hadi nasir al-haqq bil haqq khaliq al-fa'al lima yuri hadrati al-mardiya siddiqi radiya wa turqina biha Allah fi muhammadiyati al-ahmadiyya hadrati ar-rububiyya ar-rahmaniyya musalli ala hadha al-azal wa turqina biha Allah ila hadrati as-siyadati al-mutlaqati as-sazijiyati hadrati awliya hadrati al-wahid al-ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay ta'ala an dhalika 'uluwan kabira. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim al-hayy al-qayyum. Wa as'aluka ya Allah ya Rabbi ya Rahman minka بفضلك العظيم أن تعرفنا بحقائق هذه الحضارات ومعارفها ونسبها وحقوقها وآدابها ومقتضياتها معرفة ذوقية شهودية عيانية، وأن تعطينا خير الدنيا والآخرة وخير ما بينهما يا ذا الجلال والإكرام. Dama ko jàng ngir saada yi wax آمين. والمؤمن أحد الداعيين والرجاء في قبول دعاء أمنوا له.
ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. مبروك، مبروك، مبروك. أنت فخر لهذه الحضرة ولهذه الفيضة، بارك الله فيك. Yal na la Yàlla def mag, comme ni ma koy waxee toujours, te yokk la ci jëmm ak ci xel ak ci xam-xam ak ci jëf. Tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Ñu ngi lay tiitaroo fuñ toll. Dama ko wax toujours fu nekk ak fu nekkut. Dama wax tey sax maa ngi ko si arab ci bëccëg démb rek. Ma ne ko jotaay bii ñu woote tey pour war a daje ak muqaddam yi, te Oustaz Ibrahima Diop ma nga tukki. Maa ngi déggoon na ne mu nga Arabie Saoudite, waaye gannaaw gi dégg naa ne ñëw na, waaye ma nga Kaolack.
Bëggoon naa Maahi fekke ko. Ma ne ko xale boobu Yàlla dafa def mu bëgg ko mbëggeel ak xaas, waaye nag la ma gën a neex ci moom mooy la ma Yàlla xañ moom la Yàlla def ci moom, ma xam ne rek mottali. Li ma jafe man mooy takk ak mokkal. Léegi maa ngi koy wax Baraam yow léegi ci jotaay bi ñu toogee boobu commencé guñ, ma ne ko man mënatuma takk, mënatuma mokkal, loolu bokk na ci li ma jaaxal. Waaye nag bu Maahi toogee bu waxee rek ma sant Yàlla bu baax a baax a baax, fàttaliku lu bari. Kon nag Maahi, yal na Yàlla def mag, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla doona la say baay ak say maam ci wàll yépp, incha Allah radiallahu taala. Bon nag affaire bi, dégg ngeen conférence bi, dégg ngeen waxtaan wi, mu tàmbali bu yaatu, bu rëy, bu xóot, ndax Cheikh Mahi laal na ci boor yépp. Bàyyi kenn mënu ko wax lépp, tariqa kenn mënu ko wax yépp, waaye tënk na ko ci façon boo xam ne système bu bees la ko dugalee. Waxal nañ ci tariqa ba, wax ñu ci ngëneeli tariqa bi ak ci Cheikh Tidiane ak ci martabaam ak maqaamam ak lépp, te nettaliwut ko sardan comme ni nga xamee ne moom la ko téere yi nettalee wala moom lañ ko daan déggee. Nettali bu ànd ak shawqu ak tashwiq, di ñu ko indil ci façon boo xam ne ñun ñëpp dañu toog di ko di xaar waxtu wu indee dara rek ñu toog di xaar leneen, xam ne leneen a ngi ñëw. Noonu la def itam ci fayda, noonu la def ci baay. Dëgg-dëgg lu jara sant Yàlla, lu jara pukkarewoo la, ñu ngi koy tiitaroo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, jotaay baa ngi nii, sa jotaay la. Taalibe yi fuñ toll ci àddina bëgg nañ di toog ak yow, bëgg nañ di la déglu. Comme ni may waxee toujours, yow yaay almarja ci suma tànn man, te bari na ñoo xam ne ñu ngi ma koy nangul bu baax a baax a baax. Bàyyi ne na moom yomb na lool, ku nekk mën naa wax ne bàyyi ne na, bàyyi ne na, bàyyi ne na, bàyyi ne na, dafa bari. Waaye uslub bi ma gis ci yow te ma gis tam Maahi mi Yàlla may ko ko, macha Allah. Bàyyi ne na joo xam ne mënoo koo argumenté, mënoo wax fan la ko waxee, mënoo wax fan nga ko jëlee, xanaa bàyyi ne na, bàyyi ne na, bàyyi ne na rek, loolu moo bëgg a réeral nit ñi. Te loolu wax dëgg Yàlla yaa ngi ciy joral boo xam ne bu am solo la, oustaz. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu nag li may ñaan toujours, di ko jàmbat, di ko ñaanloo taalibe yi, baraam lim dëxëñ ak lim denc ak lim bind, Yàlla na ko Yàlla génne nu mu gën a gaawee ndax njëriñu ci. Joxal baraam micro bi, man pare naa ci. Ablaye, ñu ne nga ñëw wax programme yi demee.
Waaw, tey de moom mbooloo bi gis ngeen, alhamdulillah. Xam nga arab yi am nañu benn léeb muy naan laa itra baada arusin, laa itra baada arusin. Abu léeb la rek. Bugg laa wax na rek vraiment mbit mi liñ ci wax tey doy na. Waaye nag li sëñ Maamun def jàngale la, il faut ñuy sant Yàlla. Man mos naa dégg Baay ridwanullahi alayhi di wax ak nit, lu may wax nii sax, di wax ak man, Haj Abdoulaye, Cheikh Ahmed, Asiyatu, ñëpp a ngi toog kër yaa Ami Jeng. Ma foog ne man rek ak Baay ñoo nekk ba wax ja pare, ñu toog toog rek ni jomeet xaw fu ñu jógee. Mu wóor ma ne li ma Baay di wax ci dañ ci bokk te xamaguma lan la. Ab xissa la woon. Ah, baraam sa muzakkir bi kat tontu li du mbóot, mën naa ko wax ci kanam sa mbokk yi. D'abord xam nga kooku déjà xéwal la sa mbokk yi. Sa mbokk yi. Abdoulaye sa mbokk la, sëñ Daam sa mbokk la, Asiyatu sa mbokk la, sa mbokk yi. Sa muzakkir bi du mbóot kat, tontu li mën naa ko wax ci kanam sa mbokk yi. Waaye bàyyi baax waay. Toujours daf lay wax la benn baat nga di ci sëyru yow dëhëran, moom mu wéy. Dencal boobu sax Maa ngi ñëw ci maa yi xool, dafa am lu ma nekkoon jox ma digal ma nangam te warlul ma ko. Mu ne ma warlul naa la ko, waaye gis nga suñ tukki mii baraam ñuy jëm nii chart, maa ngi toog fii ma toog ñi ngi waaj, waaye mboolem liñ ci naa yoo def yépp ndigal lu jógee ci pays ba nga xam ne yow xam nga mbiram yow. Ma ne ko alhamdulillah. Alxadratu allati taalamuuna amraha, xam nga kooku seede la. Ma ne ko bàyyi alhamdulillah. Mu ne wan najaaxu muxaqaqun, jógaguñ waaye wóor na ma ne li ñu dox yëpp dañ ko am. Radiyallahu anhu wardaahu. Alors nag ba mu téye kayit ga nag mu ne alhamdulillah, man xam nga ku ma gàddu rek sama yéene mooy nga dem ba attan ñeneen, ku ma yar rek sama yéene nga dem ba mën a yar ñeneen. Mu ne ma yar nit te doo bëgg mu màgg, tubaab bu français rek moo koy def. Na xale yi màgg,
nañuy jàng xam, dañ war leen ñu lu dalal suñu xel comme nii, parce que mbir mi xam nga
bàyyi ni muy yare, xam nga lu mu wax: wa ashkuru rabbi wa ashkuru rabban, sax ñaar lañ. Alhama al abda rushdahu fa asqaru atbaa'ihi bari'un min ashirki. Li ñëpp ragal, li ñëpp ragal, jàmmkat Yàlla yëpp lañ ragal, Yàlla musal na ci sama ñi ma topp. Ma topp la wax la, ku ma topp rek mucc nga ci bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla nag ak loo ci mën di dëkk, mucc ci moom, mucc ci moom def naa li ñuy wax fanaaw daal mënu cee ñàkk. Bokkaale nga mucc ci, waaw maa la ko wax. Wax bu woyof la waaye topp ko nag fekk ba ñuy daju bis pinc doo gis lu ko weddi. Kon nag alhamdulilah, kon ñun ñu ndokkeel suñu rak ci sëñ Aliou Cissé radiyallahu anhu, suñu jarbaat ci Fatima incha allah, ñu ngi lay ndokkeel parce que tariqa tijaaniya ak fayda tijaaniya ak Baay dafa mel ni la waajo waxoon: raqa sharaabu wa raaqat alxamru fatashaabaha fatashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru.
Waaye dafa ne ma dawal wam giñ ma jox
dafa dañ ko segg mu leer leer goo xam ne butéel bi mu nekk leer leer goo xam ne xamatuma sàngara su taxaw ci kaw jaww ji la amul weer wala weer bu amul sàngara. Mais mu fi mu ne nii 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 ci baax ak Yàlla ak mayam yi ak tariqa tijaaniya boo koy wax ak bàyyi da nga leen di jaawale, leen di jaawale.
Loolu nag moo tax mu ne
maani Abil Abbaasi afnat maaniya, yaa boobu boppam lay wax, maanaam afna maani, xam kenn du ko ci arab, maaniya ay maaniya nga xëcc ko nag moom comme
dafay la ab yaram mu ne maaniya moom al maani lati
afnatha. Maanaa yi Cheikh Ahmad Tidiane am mooy Abul Abbas, maanaam yëpp dañoo ñëw jeexal sama maanaa yi, benn moom wala moom rek. Wa afnat maani shawqihi zal muaaniya, bare maani la bii muaani, muaani mooy kuy sonnee yëf yi, ku ci sonn. Nee na moom nag maanaay Seydina Cheikh jeexal na ay yosam, lay juddoo ci cofeel itam sonal na ko, jeexal ko moom mii di sonne sopp Cheikh. Aba shawqu illa an yakuna mulazimi wa tannaba xatta sirtu sakrana saaxiya. Nee na sopp Cheikh nee na maa bañ duma fi jóg tey ma ngonk la rek. Mu ne may wax mu di ma rëkk di ma pare ma kii ba ma mujj rek màndi rek yuuxu. Maay wax na la ne googu du màndi gu yàq xel. Fa in raqasa sakraanu aw taara, su waa ji wootee raqsu Laaj ko tayaraan boog ndax naaw na. Nga xam ne Baay waxul luxa ji ñuy wax, daf ne ku màndi ci Yàlla su feccee wala mu naaw nga fecc, lu tax doo naaw na? Baay waxul naaw, waxul fecc. Fecc bég lay firi. Lu mooy nag fecc goo xam ne métier la, Youssou Ndour am ci ay millions, boobu mooy fecc. Kon nag jërëjëf, zadallahu fi maanaak wa ballagaka mutamannaak. Tàmbali bi rafet na. Gis nga baatab la shakk anna aliyan baabaha siisa. Xam nga Siise sant la. Mariam ne Medina gi Yàlla jox baay, ci baay la ko fondement yee, waaye nag buntu Madina ba Ali Siise, mu ne siisa, maanaam siisa baay sut la ko, siyaasa ko, mu mel na mu war a mel ba nga xam ne, xam nga siisa, siisal amru siyaasatan, baay jaaral na ko fa mu war a mel ba mu mel na mu war a mel. Dégg nga, mu ne moo tax nag loolu na nga ko gëstu ci mbóot la, gëstu ko. Waaw, maanaam daal ku defaru il faut que ñu gis la ngay defare. Hein, loolu nag mooy risaala baay, defaru, defare, mët, mottali, xam-xamle. Ku xamut, ku xamut nga defar ko ci ñàkk xam, kooku maa ko gis ci baay.
Vous écoutez Baye FM.
Te itam maa ngi gërëm Baay Adi Ñas.
Vous écoutez Baye.
Lii may wax nii mbóot la moo xam ne këm njëriñ sax xamu ko, déggu ko, ma ngay jëriñ rek di dem rek. Waaye dafa am ku mu yedd. Baay Adi Ñas fekkee ko ba mu yàgg ba yooyu wéy, Baay Adi ñëw ne ko ma ne xam nga ne sa nawle yi mën nañoo defar ni ci lu dul xam-xam, su teyee jàng defar ko ci lu dul xam-xam. Maa ko fekkee waaja te waxuma ko ba léegi, te waajaa ngi defaru rek xasaman bi rabbil bayt. Kon nag waaja du jaarale nit ñi fenn, waaye comme nag moom tànn na jàng, jéem la jàng soo ko mënee. Waaw, jéem ko soo ko mënee. Lu baay bëgg rek, waxoo ko sànq, baay lu ko doy rek doy na. Bëgg na jàng, bëgg na gëstu, bëgg na sikar, bëgg na mbaax, bëgg na maye, bëgg na muñ, nangu na sax ku ko nax ngir Yàlla, bëgg na jàmbur, bëgg na gan. Moo ñu jàngaloon ne ah, ñun waa Sénégal war nañu fonk gan de te ñeme ko. Ñu ne ko ah, mu ne lépp luñ fi am di ko limoo rek gana ko fi indi. Commencé ci diine ji ba ci tariqa bi ba ci jàng njàng mi, ñeme leen gan. Am na ñu dégg wax jooju, maa gis ñu fi ñeme gan, waaye wuy gis naa fa itam ñeneen. Kon nag comme subaak jàmm dañuy continuer incha allahu taala. Yàlla mi tàmbali may tawfiq, Yàlla na mottali may tawfiq. Ya rabbi ahsanta bad al muslimina bihi fa tammimi al fadla wamnax xusna muxtatami. Waaw, su ko defee bu ñu xëyee ak jàmm teg ci waxtaan wi ci tegu, mu jàll géej gi ñëw fii jógee Banjul. Mais xam nga am na Banjul yoo xam ne Banjul yi Kawlax la, Kawlaxi Banjul la. Moo tax ñi ngi xaar suñu jarbaat Muntaxa, suñu doom Muntaxa Fay. Da ngay day ah, buñ demee ba ca ngoon ngeen wax de, wala takkusaan wala fan, kañ ngeen programme jàmbu xew wi? Waaw, ah waaw, mu ne daal bu mujj bi daal man lañ koo dencal. Kon nag ni ngeen ñaanee bay fi jaar fii, ñaa double leen ñaan yi. Te nag ñu fexe ba nga xam ne buñ ne toogee ne loolee ñu may sant li pilote yi wax, takk leen seen ceinture dañuy décoller, na ngeen ko préparé rek, takk leen seen ceinture dañuy décoller de. Wasalaamaaleykum.